Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci Hurrasul Irada yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Tey ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ko suñu njaboot, defal ko bépp jullit. Xam ngeen ne tey ñu ngi yemoon démb ci fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin ci tafsiru suratul mu'min. Tey nag ñu war a tàmbalee ci summa innakum ba'da zalika mayyituun. Yàlla ne ginnaaw ba ñu bindee doomu aadama noonu ba noppi, Yàlla moom tedd na, moom mi gën ci rafet ci bindkat. Summa innakum, topp yéen gannaaw ba loola jàllee, seen ak dund ak seen ak juddu ak seen ak dund, ba'da salika ginnaaw loolee la mayituuna way dee ngeen. Summa innakum, topp yéen, yawmal xiyaamati bis pénc, tub'asuuna dañu leen di dekkal. Loolu moo lay jox misaal ci ne képp ku ñu matu wasin ko, ni ko Yàlla waxe, mu jaar fi doomu aadama yi jaar, dafay mujj dee comme doomi aadama yi bu ñu walee bufta mu dekkiwaat ëllëg. Loolu mooy li nga xam ne moo wér. Ndax summa innakum ba'da zalika mayituuna, doomu aadama yëpp la maasale, kenn kuy dund continuer te doo dee amut. Kenn kuy dund continuer te doo dee amut. Dafa tolloog nag ne dee moo bari xeet ci biir alquran, ba tax na léeg-léeg nga gis aylamal ulama ñi nga xam ne dañoo dégg alquran déggin wu ëpp sax dégginu nitu neen, di waxee noo xam ne su ko nit ki déggee te eggu fa day daal di xam, maam day daal di jaaxle, day jaaxle cim xelam. Ndax boo déggee nit ku ne man duma dee mukk, loolu su ko doomu aadama waxee, te alxuraan wax ne doomu aadama yi jaar ci juddu ñëpp dañuy dee, te nit ne man duma dee mukk ba noppi jekki-jekki gisatee su ko, ñu wane barab ne la bokkoon ci moom fii lañ ko suul, waaye moom nee na duma dee ba mukk mukk ci àddina damay dund. Xam nga loolu dafa doy kéemaan. Waaye duma dee moom kenn mësu koo wax lu dul ni ba muy sukkuraat la ko wax, waaye kenn mësu koo wax di dem marché ka ñëw. Duma dee mukk kenn mësu koo wax waxaat ak keneen lu dul ni dafa génn àddina. Imaamul Xasaali wax na ne du dee, waaye ba mu ko dee wax ma nga ca kaw tuwaatiiru këram ci mel na mbaar moom fa defoon, fa la bind ak ñàkk a dee am, waaye fa lañu fekk niiwam. Keneen noonu, keneen noonu. Kon loolu li muy tekki mooy dee gi nit Yàlla yooyu di wax dafa bokkut ak dee gi nga xam ne moom la Yàlla wax ci ne innaka mayitun wa innahum mayituuna, ak li muy wax ne summa innakum ba'da zalika la mayituuna. Mawtu yooyu dañoo bokkut. Xam nga afa man kaana mayitan fa ahyaynaahu jooju ma waxoon ca ay keroog ay duma dee ma fi doon wax. Afa man kaana mayitan jooju fa ahyaynaahu li muy tekki mooy ku nekk bi yëfër ñu def ci moom ngëm, ndax dañoo wax ne kufru mawtu la, iman hayaat la. Waxoon naa leen démb ne leen ajibu daa'iya llaahi izaa da'aakum lima yuhyikum. Te ñooñu Yàlla di wax naan ajibu daa'iya llaahi du ñu dee bañ di leen dekkal. Kon lima yuhyikum jooju li muy tekki mooy lu leen di dekkal ci ngëm, lu leen di dekkal ci ngëm, ndax ngëm dekki la, ngëm dund la, weddi ndee la. Kon bu nitu Yàlla ne du ma dee mooy du ma weddi Yàlla, loolu moom bu leen ci sax am lu ngeen di werante. Ku dul dee ñu suuli la amut, waaye kuy dund ci ngëm ba yóbbaale sa ngëm am na. Te xam nga fitratullahi allati fatara naasa alayha laa tabdila li xalqillaahi ngëma. Kon bu nit ki juddoo ba doon mukallaf weddi Yàlla daa dee, dafa dee.
Ki ne du ma dee ba mukk nag mooy ki nga xam ne fitratullahi allati fatara naasa alayha la tabdila li xalqillahi te zalika diinul qayyim. Nañ ko maanaam nañ ko fitra boobu nañ ko sosee ci moom, noonu la ñibbiwaate ak moom. Loolu mooy du ma dee ba mukk. Xam naa sama sëriñ ma doon wax ne naa leeral loolu ngir mu leer nit ñi, waaye loolu noonu la demee. Amut nag weneen lay wala nit mën a indil weesu yi ma la wax. Dee gi mag ñi wax ne duñ ko def mooy weddi Yàlla, te it kenn mësu koo wax di dund. Ku ko mës a wax ku nekk fa nga ko waxee lañ la fekk nga tëdd ñu fab la denc. Kon duma dee googu mooy duma weddi Yàlla. Waaye summa innakum ba'da zalika la mayituuna, ñépp ca yem. Ni ñu leen bindee ngeen nekk ay toqi maniyu, nekk ay muduxa, nekk ay alaxa, nekk ay isaam, ñu sàng leen aw yàpp, wëlbati ko sol leen ak ruu, muy ma leen mbind mu bees, ngeen juddi ñëw ci àddina. Noonu ngeen di dee waate yéen ñépp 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 ñépp, bawul ma sàmba, bawul ma deen demba. Mawtul tabi'a yi gi nga xam ne fas da koy def, giléem di ko def, nag di ko def, xar di ko def, béy di ko def, ñépp a koy def. Ndax tax ñépp a koy def mooy fa ngay mën a jaare pour dem alaxira. Amul weneen yoon wu nit di jaar pour dem alaxira wu dul bàmmeel. Ñaari bunt rekk am ci àddina. Benn bi su ma ko waxee damay ñàkk kersa, waaw, beneen bi nag mën naa koo wax. Waaw, bunt bu njëkk bi moom Yàllaa fa mën a jaarale nit, waaye nit mënu faa jaarale boppam. Bunt bu mujj bi nag ñooy gas suñu morom dugal ko fa. Ñaari bunt yooyu nag, arrivé ci bu ndaw bi, sorti ci bu mag bi. Waaye il faut arriver et il faut sortir, te il faut arriver avec dund, il faut sortir avec dee, munta ñàkk. Summa innakum yawmal xiyaamati tubasuuna, te bu ngeen deewee ba ñu suul leen, yawmal xiyaam ngeen di dekkeeti. Summa innakum baada zalika la mayituuna, topp nag yéen ginnaaw bu ngeen juddoo ngeen dee. Summa innakum yawmal xiyaamati tubasuuna, te bu ngeen deewee yawmal xiyaam ngeen di dekkiwaati. Foofu itam dana la fi won ne ku bëgg a gëm ne nit ku génn àddina ba ñu suuli ko dana génnaat feneen ne man dee woon ñu suul ma dëkk sàngam, maa dekkiwaat dëkk sàngam, loolu moom munta ne. Ginnaaw bi nga xamee ne jaar nit ki jaar na ci nutufa, jaar na ci alaqa, jaar na ci muduqa, jaar na ci izaam, jaar na ci laxmu, jaar na ci nafxuru, jaar na ci dundu, jaar na ci dee, suuli nañ ko, yawmal xiyaam lay dellu ci. Waaye nit du juddu fa Makka, dee fa Madina, xuus suuf, génn Ndar mbaaku Sanaar, nekkaat fe ne man ma nekkoon fee ma nekki fii. Loolu moom Alxuraan d'accordu ci, kenn mënu ko utal aw lay, du kenn kenn ku Yàlla bind ku ko mën a lay. Te ñu koy waxal sax di leen ko jiiñ, dañuy jël yi lay ci yeneeni nit di ko indi, te ñooñu jubluñ ci loola. Waaye ku dee moom boo dekkee dañoo wal bufta, ku dee doo judduwaat, ku dee boo dekkee dañoo wal bufta. Ndax dee di judduwaat ci beneen askan, loolu mooy tanaasuxul arwaax, te loolu mooy diine anadika la, te burahima yi ci Inde ñoom ñoo ko gëm. Ñoom dañuy wax ne bul dóor mbaam, ndax sa baay mën naa doon nit ku bon, Yàlla de judduloowaat ko mu nekk mbaam ngir bëgg ko nattu, kon bul dóor mbaam. Bul rey jaan, ndax sa maam mën naa nekk ku bon, Yàlla juddul ko mu nekk jaan pour bëgg ñu di ko dóor ak rey, kon boo gisee jaan bu ko dóor. Maanaam moo tax daatul baliya i xo sax balaat yu teguwul fenn yooyu mënu ko kenn indil ci lislaam. Islam ñun li ñu xam mooy sosu ci ndey ak baay, juddu dundu, màgg màggat, dee ñu sul la, nga nekk bis penc ñu sulli la, te Yàllaa lay sulli. Isaa nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluuna. Loolu moo wér. Ñu wéy, wala xad xalaqnaa fawqakum sab'a taraiqa, bind nañ ci tiim leen juróom yaari yoon. Li tax mu tudd ko juróom yaari yoon nag, juróom yaari asamaan la, te juróom yaari asamaan yooyu jaarukaayi malaaka la. Wa ma kunna, te nekkunu, anil xalqi, ca mbind ma, xaafilina, di way sàggan ba asamaan yi di wàcc di rot ci ko suuf si ngeen dee.
Wa anzalnaa, te wàcce nañu, mina samaay, tukkee ci asamaan, maa an ab taw, bi xadarin, ci lu doy rek. Xam nga bu Yàlla ubbi woon asamaan di taw rek bañ a bàyyi, bu yàggee la te artificiel bi tamit sax dañuy màbb. Kon nit ñi ñëpp dañuy inondation, ñëppay dee. Waaye bi xadarin la wax, ci lu yem képp ci grossé ak tooyal ak mën a dundal, waaye ndu ñu ndox mu yururu yi bañ a bàyyi, kon inondation lay nekk. Moo tax mu ni bi xadarin, ci lu doy rek, du bari balabal dëkk yi. Waaskan naa uñu dëkkaloo ko moom ndox moomu, dalal ko, taal ko fil ardi, ci suuf. Wa inna ala zahabin bi ila qadiruna, te jële ko ci suuf dootu leen gisam ndox it mën nañ ko. Ndax te nag buñ ko defoon da ngeen dee ko mar seen ak jur dee, ndax duñ am ñax mu ñu lekk. Fa ansha'naakum, fa ansha'naa, ñu sos, lakum ñeel leen, bi yi ca ndox ma, min naxiilin, lu tukkee ci tàndarma, wa anaabin ak raisin, lakum ñeel leen, fi a ci moom, fawaaki un ay foyteef, kasiratu ñu bari, wa min aata ci yooyu itam taakuluuna, am na ci yoo xam ne da ngeen koy lekk. Kon dafa mel ni ni Yàlla waxe, boo ko seetloo, nit ak mala moom la ñu bind ci ban, waaye garab gàncax ci ndox lañ ko bind. Dafa mel ni boo seetloo wax ci loolu lay niru, ndax ba yonent Yàlla Isaa tabaxee picc ma ba noppi ëf ko mu naaw ci kàttanal Yàlla, mu woon mu daf leen doon woon ni Yàlla bindee doomu aadama ak kàttanam, waaye ci picc la ko defu ko ci garab. Kon daa mel ni lii dox di déplacé lépp di am deret ci suuf lañ ko bind, waaye lii sax di màgg tey samp ci suuf ci ndox lañ ko bind, loolu lay niru. Ah, buñ ko bindul ci ndox it day Yàlla dafa ne fa ansha'naa, ñu sos, lakum ñeel leen, bi i ca ndox ma, jannaatin ay tool yi dër, min naxiilin yoo xam ne ay garabu tàndarma la, wa anaabin ak i raisin, lakum ñeel leen, fii a ca moom, fawaakihun ay foyteef muy fruit, kasiratun yu bari, wa min a am na ci garab yi yoo xam ne taakuluna da ngeen koy lekk. Te bii yi ca ndox ma la ko bind, ca la ko sos. Wa shajaratan, nu sos garab muy garabu tiin, taxruju dina sax te génn, min tuuri Sina, ci tukkee ca doju barkeeloo ñi di ko wax tuuri Sina. Watan bu tute moom garab googee de dina sax biddu ni ci diw. Tiin dañu koy segal mu nekk diw. Wa sibxin ak rëndaay lil aakiliina ñeel way lekk ya. Tiin mën naa nekk diwlin, tiin mën naa nekk rëndaay, ni nga xamee ne gerte mën naa nekk diwlin, gerte mën naa nekk rëndaay, ñu boole ko ci lu ñuy togg. Wa inna lakum, te aji sax la ñeel leen, fil an'aami ci mala yi, la ibratan ak waar. Waar gi mooy lan? Dañ leen di génneel ci seen biir am meew akum soow, te buñ koy génne fañ koy génnee deret dafa nekk. Nasqikum, dañ leen màndal, mimma fi butuni aale nekk ci biiram mu dim soow, wala kum fi a manafi'u, te mala yi tamit am ngeen ci ay njëriñ, kasiratu ñu bari. Wa min taakuloon, am na ci yoo xam ne da ngeen koy lekk. Wa alay aata ca kaw juri kër ya, wa alal fulki ak ca gaali géej ya, tumaluuna des na leen ci yenu yéen ak seeni bagage. Laxad arsalnaa, yónni nañu, nuuhan noo in ilaa xawmi i ci aw nitam, fa xaala mu wax ne yaa xawmi, yéen samay nit, abudullah, a jaamu leen Yàlla, maa lakum déet di leen ñeer buur, min ilaa in ci benn buur, xayru bu ko moy, afala tattaquuna, ndax du ngeen ko ragal. Ba noo in waxee loola, fa xaalal mala'u, gaa yi noo in ya daa di wax ne allazina ña nga xam ne kafaru weddi nañu, min xawmi i ci aw nitam, ma haza, kii du dara, illa basharun, lu dul mbindeef képp, mislukum ni yéen, di lekk di naan di takki soxna di dopp di dee di ñàkk di am. Yuridu an yatafaddala, dafa bëgg a kawe kawelu, dafa bëgg a tedd teddlu, aleykum ci seen kaw, ci di leen woo ngeen di ko topp. Walaw sha allahu, te bu sooboon Yàlla ci ñu bañ a jaamu keneen ku ko moy, la ansala malaikatan, kon day wàcce ay malaaka yu sa xilaaf ñu jóge ca moom, ñu ne Yàlla nu yónni, moo gën a neex a gëm. Waaye di mbindeef maa sami naa dégguñu te mësuñoo dégg bi asa ci lii noo indi ko wax fii abaina ca suñ bàyyi ya al awalina yu njëkk ya. Ah waaw, su ngeen ko déggul ci seen bàyyi yu njëkk yi rek amul, bu fekkee moo fi jiitu seen bàyyi yu njëkk yi rek. Ñu dem ba yàgg ñu ne kii sax dafa dof, xaar leen ko rek bu dee ngeen noppalu. In uwa déet moom noo in illaa rajulun dul góor goo xam ne Bii nekk na ci moom jinnatun ak mbaf, fa tarabbasu muñandiku leen ko bii ci moom atta inin ba ca jamonoy dee xam. Bu deewee rek ngeen noppalu, day wax bu deewee jeex na, ñun ne ca lañ nekkoon continuer. Noo in daal di wax ne xaala daal di wax moom noo in ne rabbi borom bi unsur nii dimbale ma ci ñoom bi maa kasabooni ci li ñu may fenloo. Faaw xëy naa ñu wayu ilay ci moom an héey isna yi defal alfulka gaal ga bi ayuni naa ci sunu sàmm, mooy suñu bët rek, wa yi naa ak suñu góor yu ñoo lay jàngal ni ñu koy defaree. Fa isaa jaa amruna bu suñ mbir dikkee nag muy taw ba ak tuufaan ja, wa faara tanooru ba puur ba fuura kam ndox wala boog taalukaay ba wala ànd ba wala fa sa soxna doon taale nangootu da tàkk ndax ndox mu tooy ci suuf. Fas dug fii a na nga dugal ca biir gaal ga min kulli zawjayni ci yëpp xeet isnayni ñaar góor ak jigéen, waala ka daal di alaku illaa man sabaxa ndare ñooñu ñu wax mooy zawjayni isnayni joj alayhi xawlu wax ja minum ci ñoom. Ca lañ alake jabar ja muy raw alatu ak doom ja muy yaama. Ci firi nii sax waxut yaama, Kanaan la wax, waaye xam nga histoire ni mu tase léegi ak bu njëkk xawoon naa waroo. Kanaan doomi noo in la waaye juru ko direct, ndax Kanaan Kuush la baayam tudd, Kuush Sham la baayam tudd, Sham moom la noo in jur. Ki nga xam ne moo àndoon ak raw alatu te ndox ma wann ko tuddul Kanaan, kooka bàyyiwul doom ci kaw suuf, te Kanaan mii ñuy wax ne moom la moo jur Namrud, te Namrud du sëtëm Nooyin direct. Namrud Kanaan, Kanaan Kuush, Kuush Sham, Sham Nooyin, noonu la. Waaye ka ànd ak raw alatu te lab ca ndox ma, kooka tuddul Kanaan, kooka yaama la tudd. Yaama mooy taawu Nooyin, Haama moo ca topp, Shaama topp ca, Yaafus mooy doom ji mujj ja. Yaama nag moom moo ànd ak ndeem lab ca ndox ma. Loolu moo wér. Kon wa alaka daal di alak illa man sabaxa ndare ñu jiitu alayhim ci ñoom alxawlu wax ji te moo ñu dugg sa gaal ga min um ci ñoom. Kon raw alatu rek moo dugg ak yaama, du Kanaan, yaama la. Wala tuxaatib nii te bul waxateeg man ci tinu fi lazina zalamoo ci gaa yi ma bokkaale. Jërëtul ngay wax ci man di tinu naan yàlla dimbale ma ci ñi sumay bokk lañu. Inna um muxraquuna ñoom dañ leen di labal. Fa sastawayta ndéem dem nga nag ba dugg ca biir gaal ga ba toog ca biir, anta yow wa man maaka ak ñi ànd ak yow alal fulki ca biir gaal ga ca kaw gaal ga, fa xul waxal ne alhamdulillahi cant ñeel na yàlla allazi moom mi nga xam ne najjaanaa moo ñu musal minal xawmi zalimina ci gaa yi tooñkat yi, minal xawmi zalimina ci gaa yi bokkaalekat yi. Soo demee nag ba ndox mi tey ba ngiis ba nga wàcc, na nga wax la ca des. Boo dee wàcc nag na nga wax rabbi rabbi yow sama boroom insil nii wàcc ma munsal mubarakan wàcc gu ànd ak teraanga, wa anta xayrul munsilina te yow yaa gën jikkoy wàcce. Yàlla ne inna fi zalika nag la ayatin wa in kunna la mubtalina. Mu ne inna fi zalika nekk na ci loolu muy noo ina gaalam ga ak ñam ca dugaloon la ayatin ay kiimaan, wa in kunna te dañoo nekkoon la mubtalina di nattu, di wayi nattu nitu noo in ca yónni gañ ko yónni ci ñoom. Waa noo in jeex wala noo in ak ci doomam. Fa ansha suma ansha naa nag min baadihim qarnan axarina. Léegi nag ba loola wéyee ñu daal di sosaat geneen ak maas ca doomi noo in yëpp, sosaat àddina ju yees. Suma ansha naa ñu sos min baadihim ginnaaw nu waa kër noo in ñoo ña lab xarnan yeneen ak maas axarina geneen. Foofu la ñuy yem, mu tolloo ak 31 aaya. Bu ñu dellu see ñu dellu ci fa arsalnaa fiihim rasulan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.